Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawiri diwaani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, dellusiwaat nañ ci seen tafsirul Quran bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci diir weeru koor bi yépp. Mu mel ne suñu bind ba ñu mujjoon a nafar ak yéen, ñëwoon nañ ak yéen ba ci suuratu Luqmaan, ba ca mujjantalu saar ba. Kon tey ñi nga war a tàmbalee ci suuratu Sajda, di saar woo xam ne makkiya la, mi ngi wàcce Makka, donte am na ci biir saar wi aaya yoo xam ne dañu wax ne Madina la wàcce, Madinatul Munawwara, lu tollu ñaari aaya. Kon daal li ci gën a not mooy saar wi li ci ëpp mi ngi wàcce Makka, donte ñaari aaya wala benn am na ci ulama u tafsir yi yoo xam ne loolu la ñu wax. Mu nekk 30 aaya, waaye nekk saar woo xam ne jàngaleeti na tawxiid, saar woo xam ne boo ko seetantalee di nga gis kàttanu borom bi subhanahu wa taala ci naka lay jëflante ak ñi ko weddi, waaye ana naka lay faye ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Waaye tamit jàngale na ci lenn ci melokaanu jullit, rawatina sufyanke yi gaañu baax ña, waaye ba samp ci ab laaj sax moom Yàlla di ñu laaj ndax ñi ko gëm dëgg-dëgg danañu mën a yem ak ñi ko weddi, ci sababu fay gu muy fay ñi ko gëm ak mbugal mu muy mbugal ñi nga xam ne ñoo ko weddi. Moom tax saar la woo xam ne daal jàngale na dëggi dëggi wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim, jàngoon nañ ko. Tanzilul kitaab yi, wàccik téere bii di alquran, laa rayba déet sikk fii di ci nekk ne min rabbil alamin, mi ngi bàyyi ko ci borom bindee fi te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy fàttaliwaat bu baax di ñu xamal ne téere bii di alquran day wàccul ci kenn kudul borom bi subhanahu wa taala, te loolu sikk sàkk nekku ci. Donte dafa am ci musrikuuna yi ñoo xam ne seenu weddi daf leen a yóbbu ci ñuy wax naan Muhammad ibnu Abdullah moo bind téere bi, moom daal moo ko fent rek, ay waxi boppam la. Moo tax mu ne am yaquluuna am, wala sax kay am na ci ñoo xam ne yaquluuna dañuy wax naan iftaraahu, duut na ko, muy fent na ko, créé na ko rek, naan ay mbir la daal yoo xam ne moo ko def. Borom bi nag lépp loo xam ne dañ koy tuumaal yonent bi alayhi salaatu salaam, suñ borom a koy weddi. Moo tax mu ne balli fi ne ba ne fi huwa moom alquran ji alxaq mooy dëgg, min rabbika gu tukkee sa borom, Yàllaa ko wàcce ci yow Muhammad. Waaye wàcce gi mu ko wàcce kat li tundira pour na nga ci waar te nga xupp ci xawman aw nit, maa ataahum ci la nga xam ne dikkal na leen min nazirin ci ak waare, min qablikal jiitu la, laallahum amaana ñoom boo leen ci waaree xupp leen, fàttali leen ay mbir yu jiitu woon te alquran ñëw di ko leeral, aw nit ak ay yonant yuñ daan yónni ci ñoom, joxoon leen téere, joxoon leen xikma, joxoon leen njub, am ñu ko weddi, Yàlla suñ borom subhanahu wa taala am fu mu jaar ak ñoom. Kon yow Muhammad, wàcc nañ ci yow ab téere boo xam ne dañ la digal nga xuppe waar ci nit ñi, ci ñu xam kan mooy borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit ñu xam ci bu baax ñi ko gëm, waaye ñu xame ci ñi ko weddi, ndax am na ñu ko weddi woon ba am fa suñ borom jaar ak ñoom. Amaana kat boo leen ci xuppe waar leen laxalum, amaana ñoom yaxta doona danañu gindeeku, ndax kii kooku kat mooy borom bi, kiñ leen di gindi, ci kiñ leen di waar, ci kiñ leen di joxoñ. Allahu mooy Yàlla, alasi ba nga xam ne xalaqa samawaat yi, moo bind juróom-ñaari asamaan, wal arda, te moo bind juróom-ñaari suuf, wa ma baynahuma, ak lépp lu nekk ci seen diggante, fi sittatin ayaamin, ci 6 fan, sumastawa topp mu yem alal arshi, ca aras. Kon nag maalakum ñeelu leen min duunihi kudut borom bi subhanahu wa taala Mi waliyin, kenn ku mën a méngoo seen mbir, wala shafiin, wala aji tinu leen. Afala tatadakkaruuna, ndax du ngeen fàttaliku ci lii? Yàlla moom nga xam ne yu dabbirul amra, mooy wëlbati mbiri de, mina samaa yi bu tukkee ci asamaan, ilal ardi, jëm ci suuf. Li nga gis muy xew di am, ci misaal, yaa ngi ci bëccëg, bi nga nekkee ci bëccëg ana guddi ga, bi nga nekkee ci guddi ana bëccëg ba. Kan mooy def loolu ku dul Yàlla? Bu dee ci waxtu koor, yaa ngi ne waxtu wii ci lay jàpp, waxtu wii ci lay dog, waxtu wii ci lay julli, waxtu wii la ker gi génn, waxtu wii la naaj wi génn. Waxtu wi ker gi génne ana naaj wa? Waxtu wi naaj wi génne ana ker ga? Kan mooy wëlbati mbir yi? Kan moo téye taw bi? Kan moo koy wàccee? Ana kan mooy indi climat bu sedd bi? Ana kan mooy indi bu tàngoor wi? Ana kan mooy indi ngelaw li? Ana kan moo koy dalal? Moo tax mu ne yu dabbirul amra, kooku mooy wëlbati mbir yi. Ana kan mooy wéral? Ana kan mooy feebaral? Ana kan mooy dundal? Ana kan mooy faat? Yu dabbirul amra, Yàlla nee na kooku mooy ki nga xam ne mooy wëlbati mbir yi, mina sama, mu tukkee ci asamaan, ilal ardi, jëm suuf. Su ma topp yaaruju, dana yéeg, ilayhi, jëm fi moom. Jëf yépp nag, lépp dana delluwaat ci borom bi. Kañ? Fi yawmin, ci bis ba nga xam ne kaana, nekk na, miqdaaruhu, kemam, alfa zanatin, di 1000 at, mimma, ci li nga xam ne, ta'uduna, def na ko mën a wàññi, comme ñun ni ñu wàññee rek. Ndax ñun mën nañoo wàññi ne benn, ñaar, ñett, mën ko wàññi ba 1000, man ne 1, 2, 3 ba 1000, waaye ci suñu wàññin rek. Waaye nag ëpp na loolu ci xam-xamu borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne dalika, loolu le aalimul, dalika, loolu le aalimul xaybi, Yàlla mooy xamaa konub li faddu, wa shahada, xasiisul, te mooy aji not ji, rahimu, te mooy aji yërëm ñëpp. Moo xam li faddu te moo fekke li faddu ba nga xam ne yow gisoo ko, mën nga ne lii faddu na, waaye li nga tee ba mën a ne lii lu teew la. Borom bi subhaanahu wa taala ñaar yooyu yëpp wuutewu ci benn. Yàlla mooy borom kattan gi, àlla si mooy ka nga xam ne ahsana, rafetal na, kulla sa in, lépp lu mën a doon, xalqu, ab bindam. Yow doomu aadama bi, sa bind bii li tax nga mën a dox ci kaw suuf, dara du la reetaan, sa bind bi ni mu mel Yàllaa ko rafetal. Xataa bàyyi ma bi sax, bindam bi ni muy doxe noonu am ñeenti tànkam, Yàllaa ko rafetal ab bindam. Loo gis rek na mu mel rek, noonee mu mel noonu lu rafet la, ndax noonee jekk gum ca jekk moo tax Yàlla melal ko noone. Moo tax mu ne àlla si mooy ka nga xam ne ahsana, rafetal na, kulla shay'in, lépp lu mën a doon, xalaqahu, ab bindam. Wa badaate moo sosoon xalqal insaana, bindub suñu maam Aadama, min tiinin, mu nekk ban. Su ma topp jaxala mu def nasluhu, ay sëtam, min sulaalatin, ñu bokk ci ak càllalem, min ma in mahinin, ñu tukkee ci ndox mu doy di, te mooy min nutfa. Su ma sawaahu, topp mu yemale ko, wa nafaxa, mu wal fii ci moom, min ruuhihi, ak ruuxam, wa jaala, mu defal, lakum, ñe leen, samxa, dégguwaay yi, wala absaara, Yàlla defal ñu gis, wala afidata, ak i xol, waaye xalilan, lu ñéew ci nit ñi, maa tashkuruuna, ñooy sant. Yàlla nee na man Yàlla maay ki bindoon seen maam, te mooy Aadama, bind ko ci ban, waaye nag bind ay sëtam ñu jaar ci moom. Yéen ñépp ngeen jaar ci nekk ay toqental bu bàyyi ko toqantalu ndox bu man yi, waaye nee na ngeen nekk ci biirub jigéen, ma yebal ab malaayka, wa nafaqa fihi min ruuhihi, mu wal ci yéen ak ruu, mu defal la dégg-dégg, defal la gis-gis. Moo tax dañuy wax ne jigéen ji ëmb, li mu ëmb la muy njëkk a yëg moom li ñu ëmb mooy dégguwaay, dégg lay njëkk am, waaye am gisuwaay. Moo tax xale bi dana nekk ci biir way juróomu jigéen di dégg. Moo tax ñu bëgg sax ki nga xam dafa tollu diggante muy faral di jàng alquran, wala muy def ay istixfaar, wala muy def salaatu ala nabi. Loolu dafay tarbiya xale bi ci biiram, waaye muy faral di xool lu baax. Moo tax borom bi ne waaye lii ma leen defal lépp kat, ñu néew a ci sant, xalilan ma tashkuruun. Am na ci ñoo xam ne dañoo dem ba àgg ci seenu weddi, ñenn ci musrikoon yi ñoo ko jiite woon. Am na ci nit ñi sax ñu gëm loolu, rawatina ñi nga xam ne ay philosophe lañ, nga xam ne dañuy wax naan a àddina daal dund dund gi dund, boo ci nekkee di dund dundal rek, ndax ku dee dee nga. Am ñoo xam ne nag loolu la ñuy wax, moom la aayaat yi di wax. Moo tax mu ne waqaalu, dañ daan wax naan a isa dalal naa, ndax bu ñu réeree, fil ard, ci biir suuf. Te mooy nit ki bu ñu demee ba suturaal ko, te mooy dugal ko ci biir suuf, nga xam ne ruuxam nga yéeg na ci asamaan, jëmm ja des fa, mu dem ba nga xamante ne ni yàpp yaramam ak ay yaxam tàqalikoona, kenn xamatul ci moom dara ku dul borom bi subhaanahu wa taala.
Ñoom dañ doon wax naan waaw, ndax bu ñu demee ba réer ci biir suuf, a inna la fii xalqin jadid, ndax danañu mën a nekkaat ci bindu bees. Bal li fi ne ba ne fi daal xum ñoom bi liqaa'i rabbihim, ci dajeeg seen boroom, kaafiruuna way weddi lañ ko. Am na ñoo xam dañ ko weddi. Borom bi nag di wax ne xul waxal ne yatawafaakum dana leen faat malakul mawti, malaaka mi Yàlla dénk dee, alasi mooy ka nga xam ne wukki la dénkeef na ko bikum ci yéen, waaye su ma topp ila rabbikum ci seen borom turjaoona def na leen fi delloo. Walaw tara boo gisoon isil mujrimoona ba nga xamante ne ñoom kàccoor yi dañoo jàkkaarloog seen borom, naakisoo dañuy sëgg, dañuy jatt ruusihim seen bopp ya xinda rabbihim fa seen borom. Nga xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaamatal akbar ñi gëmoon Yàlla dañuy siggi, ñi nga xam ne nag ci àddina ay kàccoor lañ woon, borom bi nee na naakisoo ruusihim dañuy sëgg seen bopp xinda rabbihim fa seen borom. Su ko defee naan rabbana yow suñu borom abzar naa delloo ñu rek, delloo ñu àddina rek, waaye wasamih naa su ko defee nga xool farjeex naa kon de danañu dellu naxmal di jëf saalihan lu baax, inna muqinuna kon ñun ñuy wóolu lañ ñu lay topp lañ. Loolu léeg-léeg nga gis ko ci àddina, nit def dara ba pare di réccu di tuub ca kanam kam ko def, di ko ñaan njéggal ngir ne ëllëg du ko def. Borom bi nag nee na bu ëllëgee yowmal qiyaamati akbar ñi nekkoon ci àddina doon ay kàccoor, da ngay gis ñu jatt seen bopp yi suuf di wax naan yow Yàlla rabbana absarna wa samihna farjihna nahmal zalihan inna muqinuun. Yow Yàlla yow daal delloo ñu rek nga xool ba xam danañu jëf wala déet, waaye su boobaa nag dellu dutu mën a am. Moo tax borom bi nag ne walaw shi'na bu ñu neexoon la aatayna danañu def kullu nafsin bépp bépp jëmm hudaha ak njubam, walakin waaye kon buñ defoon loolu ndax Yàlla du tooñ kenn, ku jub rek mu fay la aw yiw, te bu ñëpp juboon kon ñëppay dem aljana, te borom bi waxoon na ne danaa feesal sawara. Moo tax mu ne walakin wante bu fekkoon dañoo def loolu kon xaqa yey ñu alxawlu wax jama waxoon min ñi góog ci man la tukkee woon, ma wax ne la am la anna jahannam danaa feesal sawara minal jinnati tukkee ci jinne wa naasi ajmain ak nit nit ak jinne daal ñooy feesal sawara. Moo tax sawara wax nañ ne lay doon matt ma bu ëllëgee yowmal qiyaamati akbar mooy nit ak jinne ak doj yiñ doon yett di ko jaamu ay xiram. Bu ko defee borom bi nee na bu ñu leen dugalee nag feesal leen ñu fees dell ci biir sawara, muy ñu weddi woon Yàlla subhanahu wa taala, moo xam ci wax moo xam ci jëf. Léeg-léeg nit ki weddi Yàlla ci wax ci jëf, léeg-léeg nit ki weddi Yàlla ci jëf, waaye léeg-léeg it nit ki weddi Yàlla ci wax. Weddi Yàlla ci wax ak jëf nag mooy weddi ko wax ko ba noppi jëfe ko. Waaye weddi Yàlla ci jëf nag mooy man ngaa ne gëm nga Yàlla waaye jëfoo dara, loolu ak weddi la, ndax jëf la ñuy fay bu ëllëg yowmal qiyaama. Borom bi subhanahu wa taala nee na bu ñu leen dugalee foofu nag ca biir sawara dañ naan leen fa duuxu mos leen bi maa ca la nga xam ne nasiitum yéen a ko fàtte woon liqaa yawmikum ci dajeeg seen bis bi ba ngeen nekkee àddina, da ngeen a fàtte woon ne du ngeen daje ak Yàlla, da ngeen ko fàtte woon, kon mos leen. Moo tax mu ne haza lii kat inaa naka ñoon Yàlla nazinaakum tey danañ leen fàtte suñu yërmande de, kon nag wa duuxu mos leen azabal xuldi ci mbugal moo xam ne dana sax bi maa ci sababu loo xam ne kuntum nekkoon ngeen yéen taxmaluuna doon ko jëf ca àddina. Kon borom bi subhanahu wa taala loolu lay faye ñi nga xam ne dañ ko weddi. Ñi ko gëm nag mooy dëggi-dëggi jullit yi, mooy innama yuminu naka ñi nga xam ne gëm nañ bi ayatina ci suñu aay yi te mooy alquran ji. Borom bi leen allazina mooy ñi nga xam ne iza dukiro bu ñu tuddee bihaa ci moom xarru ñu rot sujjadan di way sujuud wa zabbaxu ñuy sabbaal bi hamdi rabbihim ci sant seen borom subhanahu wa taala, waxum te fekk ñoom laa yastakbiruuna duñu rëy rëylu. Foofu place sujjóot la ñu ànd sujjóot. Allahu akbar. Bu ko defee nag borom bi nee na dëgg-dëgg ñi gëm Yàlla mooy ñi nga xam ne bu ñuy jàng alquran ba àgg ci place sujjuut dañuy rot sujjóot màggal borom bi subhanahu wa taala te duñ ci rëy rëylu. Xam ngeen ne sujjuut képp koo xam ne yaa ngi koy def di ko defal borom bi subhanahu wa taala, loo ca ñaan Yàlla may la ko, ndax wasjud waqtarib. Alquran nee na bu ngeen sujjootee rek jege Yàlla. Iblis lañ ko dàq ci yërmande borom bi subhanahu wa taala mooy ñàkk sujjootal maam Aadama ba ko suñ borom waxee ne ko usjudu li Aadama, sujjootal Aadama mu lànk fa sajadu ila iblis abba wastakbara wa kaana minal kafirin. Borom bi subhanahu wa taala nag mujj ko dàq ci yërmandeem. Kon borom bi mi ngi wax nag melokaanu gaañu baax ñi, jullit ñi dëgg-dëgg ñooy ñan.
Tata jaafa mu ne dañuy teet, mooy ñi nga xam ne dañuy teet junubuhum seen wet ya, xanil madaajihi walis tëdduwaaye te mooy seen lal ya. Maanaam bu guddi jotee ba ñëpp war a dem tëdd dallu, ñoom day dañuy wan ginnaaw seeni lal, waaye la ñuy def mooy yadduuna, ña ngay ñaan, ña ngay jaamu rabbahum seen borom. Lu tax ñu wàcc seen lal ya te mënoon a tëdd nelaw ba heure bu leen neex, ñu wàcc seen lal ya, yadduuna rabbahum, di ñaan seen borom. Lan la ñuy ñaan? Borom bi nee na xawfan, ngir ragal ma rek, wa tamaan, ak xemmem sama yërmande, wa mimma rasaqnaahum, te li ma leen wërsëgale kat, yunfiquuna, ña ngi cay financé waat, ña ngi cay defaat ci yoonu Yàlla. Ba demee Seexul Xadiim téeréem boobu mu tudde uqal bukaa ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati, ma ngi ko fay wax ci melokaan yooyu. Am na fi mu waxee ne tajful madajia fii laylin junubuhumu naadina zalma wa layla bil busaraati. Nee na gaañooñu mooy ñi nga xam ne suñu demee ba waxtu guddi jot, bu jigéen rafetoon taar bu mën a am, moo tax ñu tudde ko rek salma, daf ko tudd rek jigéen ju rafet ju mel na mu war a mel, su leen waree jublu si sax, nee na su ko defee dañ koy wan ginnaaw. Fa xaysuma barasat layla bi bahjatiha, nee na bu jigéen taaroo lool ba defaru ba mel na war a mel, bu leen jubloo sax ñu wan ko ginnaaw ngir jublu seen borom subhaanahu wa taala. Ñooñ daal tajful madaajiha, dañuy teet seen wet ya, tajful madaajiha fii laylin junubuhumu, bu guddi gi lëndëmee lool ngir fàtte soxna ya, ngir jublu seen borom subhaanahu wa taala. Borom bi nekk ne dëgg dëgg ñooñu mooy ñi nga xam ne tata jaafa, dañuy teet junubum seen wet ya, xanil madaaji walif tëdduwaay ya. Lu tax mu ne yaddoxoona, dañuy jaamu rabbum seen borom xawfan, ngir ragal ma rek, wa tamaxan, ak xemmem sama yërmande. Waaye ànd ak loolu lépp nag, wa mimma rasaqnaahum, ca la ma leen wërsëgale, yunfiquuna, ñu ngi ciy dimbale waate, ñu ngi koy financé ci lu baax. Falaa taalam, déet muy xam, nafsun benn jëmm, maa la nga xam uxfiya nëbbu na, lahum ñel leen, min qurrati ahyunin, ca lay seral seen xol te mooy urul ayni ya, jasaan, loolu ak payoor lay doon, bi ma ca la nga xam ne kaanu nekkoon ngeen, yaxmaluuna, daan ko jëf àddina. Moo tax kon gis nga borom bi subhanahu wa taala li mu waxoon ne lay lay fayee ki ma weddi, waaye lii lay fayee ki ma gëm. Moo tax mu ne afa man kaana, ndax dana nekk mu'minan ki gëm Yàlla, kaman kaana di nekk comme ki nga xam ne faasiqan dafa kàccoore, la yastawoona, du ñam. Borom bi ne waaw, ndax ki ma gëm dëgg-dëgg ak ki kàccoore danañ yem ëllëg yowmal qiyaam? Déedéet, duñ yem. Moo tax mu ne amala si nan daal gaa ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, wa amilu ñuy jëf assaalihaati lu baax, te mooy jëf seeni farata tekki seeni nawaafil. Borom bi nee na ñooñu fa lahum ñeel na leen janaatul mawa, ajjana joo xam ne mooy seen tàppuwaay, nusulante mooy seen wàccuwaay, bi maa ca la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yaxmaloon daan ko jëf ci àddina. Waaye fa amala si nañ daal ñi nga xam ne fasaqu dañoo génn ak topp, to nangu ñoo topp Yàlla, fa mahwaahum seen jubluwaay annaaru mooy sawara, kullama araadu saa yu ñu bëggee génn ci biir sawar rek, an yaxruju, wala nga ne kullama araadu saa yu ñu nammee, saa yu ñu bëggee an yaxruju pour ñu génn min haa ca sawara, uxiidu ñu delluwaat leen fihaa ca sawara. Su ko defee nag malaaka yi waxiila waxeef lahum ñeel leen naan leen suuqoo mos leen xazaaba naari mbugalum sawara alla si ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tu kas di boon daan weddi bii ci moom, ba ngeen nekk àddina da ngeen a weddi woon mbugalum sawara, kon nag kaay leen ngeen mos ko. Moo tax borom bi ne wala nuziqannahum def na leen mosal sax min azabil adna ci mbugalum àddina, duna azabil akbari walif nag mbugal ma nga xam ne mooy gën a mag te mooy mbugalum yowmal qiyaamatil akbar. Laxalum amaana ñoom sax yarji'uuna ñu dellusiwaat. Borom bi ne waman ana kan, waman aslamu ana kan moo dàqa tooñ même man ca ka nga xam ne dukira tudd nañ bayaati rabbihi ci aay boroomam subhaanahu wa taala, su ma topp arada mu dëddu xan xaa walif ko, inna naka ñun Yàlla kat muntaqimuuna way fayantoo la nag minal mujrimina ñeel way kàccoor yi. Bàyyi na wax jooju mu laal ci lenn ci Moussa, fàttali diggante Moussa ak bànnu Israil ak lam ko joxoon, waaye ñi ko gëm ànd ak Moussa bokk ca way texe, ña ko weddi àndoon ak Firawna bokk ca way mbugal ya. Mbugal ma nag dafa njëkk ci àddina. Wala nusiqannahum min alxasaabil adna duna alxasaabil akbar laxalum yarji'un. Loolu ci nga koy dégg ci ayat bi, maanaam ñee Yàlla da leen a mbugal ci àddina avant ñuy dem yowmal qiyaam. Moo tax nag borom bi ne ki ma weddi mën na am mbugal fii ci àddina, bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar mu amaan mbugal. Moo tax mu ne wala xat sa dëgg-dëgg aatay naa joxoon nañ Muusa, yonantu Yàlla Muusa, alkitaaba téere ba, falaa takun Déet ngay muy nekk fii, falaa takun, bul nekk mukk, fil miryati di fii miryatin di verante min liqaayi ci dajeeg Yàlla. Ndax wa jaxalnaahu, defoon nañ ci téere boobee ñu joxoon Muusa, xudan njub, waaye li bani Israila, ñeel waa banu Israil. Wa jaxal naa defoon nañ minhum, wa jaxal naa def nañ minhum ci ñoom a'immatan, njiit boo xam ne yahduuna day gindee, bi amrina ci suñu ndigal, lamma dabbaru ca ba nga xamante ne muñ nañ. Wakaanu nekkoon nañ bi ayatina ci wakaanu ndaal ñi nga xam ne nekkoon nañ yuuxinoon diggam bi ayatina suñu aay yi, te mooy téere yi nga xam ne yépp borom bi daf ko daan wàcce di ko teg yenn ci loxoy ay yonantu. Inna rabbaka nag sa borom xoo moom yafsilu mooy tàqale baynum seen diggante yowmal qiyaama bisub taxawaay ba, fii maa kaanu ca la nga xam ne nekkoon nañ fii ci moom yaxtalifuuna di koy wuute, di ko way wuute. Ndax ñii dañuy gëm lii, buñ ne ab yonantu ñëwee andi ab téeréem ne lii moo ci nekk, lii mooy njub, lii lañ war a topp. Am ñeneen ca ponkali musrikuuna daan ne déedéet, ñoom it daan di créer seeni mbir. Borom bi ni nag bu yowmal qiyaamee borom bi subhaanahu wa taala dana daal di leeral seen diggante ba mu leer naññi. Moo tax mu ne awalam yahdi, awalam yahdi, xanaa gindiwut lahum ñeel leen, xanaa dañoo gindeekuwut rek. Waaye buñ xoolee settantal danañ gis kam aka bari ahlaknaa bu ñu alagee min qablihim lu leen jiitu minal quruuni ci ak maas goo xam ne amoon nañ kattan, am doole, am man-man, ñoo xam ne yam suuna dañ daan dox fii masakinihim ci seen dëkkuwaaye. Te inna fi daalika nekk na ci loolu le la ayatin ay kiimaan yuy tegtale màggug Yàlla kattanam. Afala yasmaxuuna, ndax du ngeen dégg li alquran ji di wax ngir ngeen mën a jëriñ. Aw lam yaroo, xanaa gisuñu anaa naka ñun Yàlla nasuuqu la ñuy màndale, nasuuqu la ñuy sottee almaa a ndox ilal arde mu jëm suuf juru si bay aji dëgër. Waaye ndox mi lu suuf si dëgër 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 dëgër, borom bi nee na buñ ci sottee ndox mu bàyyi ko ci asamaan rek, fa nuxriju dana génne bihi ci moom darxan mbay takulu boo xam ne dana lekk minhu ci moom anxaamum seen juri, seen juri mën a lekk ca gàncax googa, wa anfusuhum ak seeni jëmm, yéen man ngeen cee bay am ci lu ngeen dunde. Waaw, afalaa yubsiruuna, ndax du ngeen seetlu ba ngeen mën a gis. Wa yaquluuna dañ daan wax ñoom musrikuuna yi way wedd yi naan mata ana kañ hazal fathu mooy bile ubbi, in kuntum dem nekk ngeen saadixiina di wax dëgg ne ubbi dana am bisub yowmal qiyaam dana am. Moo tax yowmal fathi lañ ko tudde. Moo tax borom bi wax tontu ne ko xul waxal yow Muhammad ne yowmal fathi bisu ubbee ba laa yan faxu du jëriñ mukk allasiina, laa yan faxu du fa jëriñu allasiina ñi nga xam ne kafaru wedd nañ imaanuhum seen gëm, bëgg a dem ba bis ba bëgg a gëm déedéet fii rek, wala hum te déet ñoom yundaruuna deefi leen fa dimbale. Kon nag fa ahrit gaaral na nga dummóoyu xanu walif leen, wantazir te nga muñal leen rek, muñal rek, innahum naka ñoom muntaziruuna ñu ñuy muñandi lañ ngir ëllëg yowmal qiyaamatil akbar.